Mais non, yow da nga teg pied nga ñëw taxaw.
Les autorités territoriales. D'abord, le ministre en charge de l'hygiène publique, le gouverneur de la région, le préfet, Madame le maire de la ville de Dakar, mais aussi l'ensemble des maires des communes, qu'il s'agisse du Point E, de Mermoz, de la SICAP, de Liberté, de Grand Dakar, de Biscuiterie, bientôt du Plateau où je vais me rendre, bref, de l'ensemble des maires, mais aussi je salue la forte mobilisation des citoyens, la mobilisation des entreprises à travers leur RSE. Et surtout, il s'est agi d'une activité transpartisane. Il ne s'agit pas d'une activité politique, mais les politiques de tous les bords, les citoyens, les associations se sont mobilisées et je voudrais vous rendre tous hommage et vous remercier. C'est ce que je cherchais en instituant cette journée nationale de la propreté. Il s'agit maintenant, mes chers concitoyens, de pérenniser cette activité, d'entretenir les endroits désencombrés, de les aménager et de faire en sorte que notre capitale, que notre pays soit un espace de vie propre, favorable, n'est-ce pas, à l'épanouissement des citoyens. Donc li ma bëgg a wax mooy ginnaaw bu ñu sant Yàlla, maa ngi sant Sénégalais yëpp, ndax ñoom ñëpp wuyu nañu tey appel bi ma leen lancé, muy ñun ñoo war a defar suñu dëkk, ñun ñoo ko mën a setal. Loolu nag dafa laaj ñu changer ay comportement, mooy jikko yi, te ñu xam ne tam li nga xam ne dañ ko daan bàyyi muy am dootuñu ko bàyyi, ndax toll na foo xam ne faaw ñu def ci ay jël ci ay matukaay. Dinañ def loi yu bees, waaye li ëpp loi yi mooy jikko yi. Nit ñi xam ne mbirum cet gi du mbirum président de la République, du mbiru état wala mbirum mairie, déedéet, suñu mbiru bopp la ci koñ yi. Kon koñ bu ne na association yi taxawaat, citoyens yi. Gis naa ñu bëri tey Fenêtre Mermoz, Fann, Point E, Biscuiterie, Liberté, Sicap, ba Grand Dakar, ba Plateau ak yeneen département yi ma visité wul, ñu bokk ci région bu Dakar, nekk ci département de Pikine, de Guédiawaye, de Rufisque, mais aussi yeneen région yëpp ak yeneen département yëpp ak commune yëpp, ndax journée nationale la ñu wax. Lii nag tàmbali la, il faut ñu saxal ko. Te it janvier bi sax damay ñaan ñu def ko weeru cet, maanaam comme dañuy doog a tàmbali te mbalit bi bëri woon na, faut que mois de janvier bi yëpp ñu taxaw si. Su ko defee à partir de février nag ñu def bés bu ne, samedi bu jiitu ci weer wu ne ñu defaat lu mel ni. Yaakaar naa bu ñu ko defee, jëmbat garab yi, defar jardin yi, defar espace public yi, comme fii si Jet d'eau, directeur général SICAP nee naa ko yéen la ñeel, mu ne ma ñoom dinañ ko def ak BHS ak B6 ak Orange, ñoom ñëpp ñoo nar a defaraat lii, te bëgg nañ Jet d'eau bi amaat fi fleur yu bëri, gazon yu bëri. Loolu mooy li ñu bëgg ànd ak maire yi, ànd ko ak maire de la ville pour ñu suuxalaat Ndakaaru, suuxalaat Sénégal. Kon jërë ngeen jëf, jërëjëf aussi yéen waa presse bi seen taxawaay.
Jërëjëf yow it. Ci jaamu Yàlla ku baax yaa ngi may gaañ. Ah ku baax yaa ngi may gaañ. Président. Président. Président waay. Yow moom boo ma gaañee président. Non barke yonent lu leer laa lay wax.
Yor naa duur.
Waaw boo ma gaañee président.
Waaw.
Président réew mi dina sedde. Maa la ko wax. Bul daj sama dund bi ngir Yàlla. Del jege.
Waa Serigne Ngagne.
Waaw.
Tey ñu gis ni nga def nii, nga def ni mu jekkee, mais li président woote da ngeen ci ànd yéen ñëw, te yow noonu nga doon liggéeyee nii nga def nii.
Waaw, mais président li mu woote bugguma gars yi gisee ko campagne wala dara. Sénégal moo war a set. Nit ñi il faut kenn ku ne jàpp ni yow yaa war a tax Sénégal set.
Ñu sensibiliser wu. Sénégal dëkk la boo xam ni adduna bi nit ñi war nañoo mën a jóge fu nekk ñëw fi. Te kenn ku ne xam na ni li am Sénégal amul ci benn dëkk. Ndax Sénégal rek ngay ñëw dox ba 3 heures du matin, dox ba 4 heures du matin te doo am benn problème. Am na dëkk yoo xam ne timis fu ma jotee nit ñi tëdd nañ. Et président ñun dañoo mus a gëm programme am, lu mus a lancé comme programme ñi ngi ci biir, kenn duñ ci jiitu. Mais rawatina lii nga xamante ni tey jii, mais set moo jiitu. Set moo jiitu. Bu gaa yi setee feebar yi wàññeeku, ordonnance yi wàññeeku, xam nga dëkk bi ñëpp sawar fee ñëw. Kon buñ ko jël def ko yëfa kenn, sunu yëf la. Képp koo xamante ni sénégalais nga, sa programme la, da nga cee war a taxaw. Set ci xol, set ci xel ak ci xalaat, set ci biir néeg yi, set ci ëtt bi ak ci mbedd mi.
Set ci jikko yi.
Set ci jikko yi.
Set ci jikko yi.
Set ci jikko yi.
Jikko yi bu setee
Loolu la président wax. Ñëw bëgg nag programme boobu sénégalais yëpp ànd ci ba mu mel comme ni ko président bëggee. Loolu mooy programme.
Est-ce que mën nañ xaar ci artiste comédiens yi def benn mbooloo?
Commencé naa ko.
Yow da ngay Baaxul di.
Man commencé naa loolu.
Yow li nga laaj baaxul di.
Man commencé naa loolu. Commencé naa loolu.
As gor war nga ko woo ci set. As gor laa wax de.
Muy xaar.
Muy xaar. Loo li waa daara ji naan loo war a def def ko. Day jot ñu def ko.
Ndax luy jot jot na.
Looy laay laay loo war a def def ko. Gis nga réew mi buñ ko mënee bëgg, bu ñu bëggee bëgg suñu réew, bëgg suñu bopp, bëgg suñu askan, dañuy nangoo set. Set ci jaamu Yàlla bokk. Nit ku ci nekk war ngaa mën a set ci biir, set ci biti, set sa jikko, set sam xel.
Boo setul doo mën a jaamu Yàlla.
Boo setul doo mën a def dara lu baax.
Dañoo gis président tamit sol mbaxana def ci numéro 24. Ñu mën a njort ni day waajal 2024 wala yow loo ci xalaat?
Loolu moom sama inspiration doxul jëm foofu. Loolu technique gu président la. Man daal ci li ma nekk mooy ne jeex na. Ne réew mi set.
Ñun dañoo gis ci comédie bi ngay def da nga cee am dégg, yow chiffre sax da nga cee mën a comprendre. 24 bi war nga ko mën a comprendre.
Du lépp la ñuy wax.
Xam lépp.
Daa am lu ñu mën a wax ak loo xamante ni kenn du ko wax. Wax ci biir néeg, wax ci ëtt ak wax ci penc mi, benn bokk ceeg moromam li muy dox.
Loo wax ci Dakar Instant?
Mais dama ni ca kaw ca kanam. Lamp yi tàkk na ndar ràññ.
Mooy site bu baax.
Thiamas, loo wax ci Dakar Instant?
Mooy site bu baax bi ndekete. Man musuma yoo tot nekk site bu wóor baa ngi nii. Site bii nga xamante ni boo ko dégloo sam xel dal. Set nanu, wir nanu, te la ñuy wax baax na. Information yu baax na ñuy joxe. Dakar a ngi nii.
Rek yaa ma gën a xam.
Man xaw ma ci kaw lañ jugee. Man dama jéggi saay rek gis leen. Ba pare foo tourné Dakar Instant ngay gis. Mais loolu ëpp na Dakar Instant ca kaw ca kanam rek.
Waaw, ah Dakar Instant daal gis naa seen caméra bi ni ma timmi nii. Xam naa ne bëri na doole trop ba mënuma xool bu baax, damay pis pis di pàcc pàccal nii.
Waaw, Dakar Instant maa ngi leen dama leen di suivre si page seen page YouTube daal.
Waa Dakar Instant moom boo xoolee ñoom seen tur rek day wane lool, ndax chaque instant c'est le bonheur.
Monsieur le maire, loo wax ci Dakar Instant?
Waaw, c'est une première, mais ni ma gisee Dakar Instant dafay prouver ne ko Dakar Instant ci kanam la jëm incha allah.
Gars ñu ngi koy suivre Dakar Instant. Lan leen laay wax na gars yi dem abonné, loolu bëgg si actualité ñëw leen si Dakar Instant.
Sa liggéey rafet na trop, macha allah.
Mbacke, loo wax ci waa Dakar Instant?
Waaw, Dakar Instant nag moom ñoom dañoo xew, ndax bañ naa ko ba chaque jour bu ma xëy bu ma yeewoo information yi may soxla yëpp ñoo ma koy jox, muy dugg ci YouTube bi di ko xool rek.
Looy wax ci Dakar Instant?
Mais jàmm.
Loo wax ci Dakar Instant?
Waaye Dakar Instant na fi nekkal Baye Fall yi, na fi nekkal Baye Fall yi, dañu war a siiw comme ñëpp.
Loo wax ci Dakar Instant?
Dakar Instant yéen a ngi instantané.
Boo yeewoo.
Moom laay seetaan.
Boo tëddee.
Moom laay seetaan.
Booy sinap.
Moom laay sinap.
Instagram.
Moom.
Twitter. Imo. Dakar Instant.
Dakar Instant à tout instant, maanaam ñu ngi koy baaxal ba mu baax. Astuce.
Dakar Instant di leen bëggee rek.
Instant Dakar.
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo.
Page Facebook Dakar Instant, téléphone, +221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email, dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.